الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu àq, di leen baal àq ci tabaski wi. Ñaan lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko suñu boroom nangul te fulal ñu ko, ñu fekkee koy at yu bare bare bari. Fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan wi ñu leen baaxoo defal altine bu nekk. Suñu waxtaanu tey nag ci kàttanu Yàlla ci tarbiyatul islaam, ndax damay faral wax ni lislaam ab yaram rek moo di ab yar. Bépp yar boo xam ne dafa génn yaru lislaam, loolu dootu nekk ab yar, waaye lañ koy tudde moo di yare di ko. Suñu waxtaanu tey ci tarbiyatul islaam ñu ngi ko jëmale ci suturaal sa mbokkum jullit. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man satara awrata muslimin satara allahu awratahu yawmal xiyaama. Képp koo xamee ni da nga suturaal sa mbokkum jullit, bañ a feeñal awraam, ci awra mooy ñaaw téef, mooy loo xam ni bu ko déggee rus, bu ko gisee rus, buñ ko ko gisalee mu rus, buñ ko ko waxalee mu rus, yooyu ay awra la. Waaye képp koo xam ne gis nga ci sa mbokkum jullit mu def ñaaw téef mbaa mu wax ñaaw téef, nga bañ koo wax mbaa nga bañ koo jottali kenn, te jëmmi Yàlla rekk tax, suñ boroom ci boppam dana la suturaal. Ñu toll ci jamono boo xamee ni seytaane ci boppam dafa jekk lool ab liggéeyam ci jóg ci féewali jullit yi ak yàq seen diggante. Jullit bu nekk li mu waroon moo di li mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokkum jullitam, waaye ñu dem ba seytaane ci boppam, te suñ boroom xamaloon nañu seytaane ci boppam dafay yàq suñu diggante, di ñu noonale, ngir moom suñu noon la, te bëggul ku baax, bëggul ku jub, bëggul ku jëm ci suñu boroom. Laysa lahu shughlun siwa al muharaba li kulli aabidin bila mujanaba. Sëriñ bi nee na amul benn itte lu may ki jëm ci Yàlla mu di ko xeex ak di ko gàllankoor. Te fa xaysuma sayartuhu saria xaama ilayka bil aza saria. Jamono boo xamee ni ndërmel nga ko, daaneel ko ba defee ni bàyyi na la, mu jógaat dëkkaat lay loo xam ne la bàyyiwuma. Moo tax mu ni li fekk seen ruux tàqalikogul ak seen jëmm, bu leen wóolu mukk pexey seytaane. Ba tax na sa mbokkum jullit jamono boo xamee ni dafa fakkastalu, nanga ko ni massa, bu defee luñ niru bàkkaar na nga jéggalu yi suñu boroom, waaye itam jéggalul ko, ndax àdduna dafa mel ni weeru koor, te li feek jant sowul jubul weesul. Yow mi dund ci àdduna, loo jàpp ni baax nga, ginnaaw faatooguloo, ay gàllankoor yu bari mën naa nekk ci yoon wi. Weddi Yàllaa ngi fi, wal iyaasu billaahi, ndax dégg nañ ko ci ay jaam ci ñoo xam ne xam-xam bu bari leen ko yóbbe woon, ñii wërsëg bu bari ci boppam moo leen ko yóbbe woon. Xam ngeen ni Xaaruuna alal ju bari moo tax mu weddi woon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Inna Xaaruuna kaana min xawmi Muusa fa baga alayhim wa atina minal kunuuzi maa inna mafaatihahu, ba laaya ja egg. Xam ngeen ni Cheikh Balaam ibnu Baawur xam-xam bu bari mun na ni moo taxal mu weddi Yàlla. Wa shahnu Balaam allazi tabaxarra kafa zajran man bihi tadabara. Ku demee ndikki bër siis. Kon lu man di doon rek, nit am na ko sant Yàlla, waaye nit itam am na ko weddi ci borom bi tabaraka wa taala. Sa mbokkum jullit, niñ ko waxee woon ci njëlbéen nga, bu defee fakastal danga ko war a jojanti, waaye waroon na mu daanu. Sama kàddu nag dinaa tudd tey jëmm ju baax joo xam ni xëy na nattu dal na ci kawam, te loolu jullit yépp ñoo ko war a na taatan dékku ko, muy ku ñu wax Sëriñ Modou Lo Ngabou, muy jëmm ju baax joo xam ne li ñu baax Li ñu xam ci moom moo di bëgg lu baax, bëgg alxuraan, bëgg julliti Yàlla ci boppam mucc. Mu tabax ay daara, am na daara joo xam ne lu mat 300 dongaa nga ca, mu ñu cay jàngale lu mat 12 nit, kenn ku ci nekk mu di la fay. Jàngalekat ya ak ña nga fay jàng ñëpp mu gàddu seenu añ ak seenu reer. Lu fa wajur def da koo neex, waaye santu ko fa kenn, lépp ci suñu borom tabaaraka wa taala la ko yaakaar ak barkeb sëriñ bi. Amaat jeneen daara joo xam ne mu ngi koy tabax, nga xam ne bu noppee dana war a mën a def 600 ndongo, def fa lu mel ni ab l'hôpital boo xam ni ku fa wopp ñu faj la, te dërëmu gouvernement demu ca, dërëmu prêt banque demu ca, dërëm boo xam ne si naxaate ci boppam moo tax mu am ko demu ca, lépp di lu leew. Ku mel noonu bu jëfee jëf ju rëy ju toll noonu, lépp loo xam ni am natt la bu gaar ci kawam, wares nañ ko mën a nangul. Ndax sawarakat lu mu tàkk-tàkk, boo fobee ndox mu ko ëpp doole dal di koy teg ca kaw rek, day mel ni ci boppam mësuta nekk. Mu nekk jëmm ju baax ju bëgg Yàlla, bëgg yonant bi alayhi salaatu salaam, waaye bëgg Sëriñ Tuuba. Ñun nag li ñu xam ci suñ mbokkum jullit, lu baax buñ ko xamee ci moom dañ koy wax ngir jëmmi Yàlla, du lum ñu leel, waaye jëmmi Yàlla ji nga xam ni moom lañu bokk ak sëriñ bi jaral nañu lu ñu mën ci défendre ko ci jëmmi Yàlla tax. Xam nga suñu borom tabaraka wa taala nee na la yastawi lazina yaalamuun wa lazina yaalamuun, ki xam ak ki xamut Yàlla yemale wu leen. Dela wax ni yarfa'u laahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajaat. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañu am xam-xam dama leen a yëkkati teg leen ca kaw. Wax ni wa kalimatullahi hiyal ulya, waxi suñu borom tabaaraka wa taala ca kaw la féete. Kon lépp lu féete woo Yàlla rek day kawe, kon lu féete àdduna dafay suufe. Ñu nag ñu xam ci moom xam-xam, xam ci moom bëgg alxuraan, xam ci moom bëgg xasiida, xam ci moom ab yar, te lépp di ko jóg suñu boroom. Kon su waatee ci Yàlla wax ni billaahi wallahi tallaahi, soxna soo xam ni du sama soxna, musuma jota moom, te loolu insha allahu taala du am. Lu tax nungu luñ ko loola? Kaneen ka nga xam ni la muy wax ma ngi koy wax te nunguwul a feeñ, di wax ay kalaf yoo xam ne tegu ko fenn, ànd ak i nit. Te li yéeme mooy ñiy wax ñoom sëñ bi dong la ñuy wone, waaye ñoom ci boppam duñu wone seen bopp. Nit kay bu fekkee dafa nekk ci dëgg wërta na bu boppam, waaye ki ñu bëgg mu weeru, te moom sax wax na ko ci ay waxam. Nee na sëñ Saaliwu dafa wax ni Yàlla bu la xamalee say sikk dalaa bëgg a dimbali, doomu aadama nag bu lay xamal say sikk dalaa bëgg a weer. Vidéo bi nga xamee ni ñu ngi ànd ak sëñ bi di wax ak moom, sëñ bi dong la ñuy wane ba mu toog ci kaw ba yàgg mu wàcc toog ci suuf, xamal ni leen lu ngeen di wax de bu dee dëgg ma ànd ca, waaye bu dul dëgg waaye ñu sor ko foofu. Ndaw siy wax li muy wax bu doon dëgg daa war a wax ni man mii man la, mbaa wax nga ma nangam, ñu gis ko, bu ëllëgee ñu xàmmee ko. Ñi koy wedd itam naa ko ñoonu jébbal war ci yow jébbet ak di ko wax la ko soob, ñoom itam waral nañoo wane seeni xar kanam ak seeni jëmm ba ñu xam ne ñii kat ñoo ànd ak sëñ bi, ba ñu xamee ni sëñ bi nekkul ci dëgg ñoo ko doon wax, waaye ñoom sëñ bi képp lañ bëgg a wane. Kon nag dëgg ci boppam boo ko dee wax waroo ragal. Nit bu fekkee mi ngi wax dëgg ba noppi am lu mu cay ragal, am lu mu bëggum feeñ, am lu mu bëggum feeñ, am na ci lu leerul. Kon nag sëñ Modou moom la mu nekk lu leer la. Bu fekkee tooñ na it moom nee ni mi ngi jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala, mi ngi jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Te it même njaalo ci boppam ku ko mën di def, am na loo xam ne moo gën a rëy njaalo, ci ñu bari dañ koy def, ñoo xam ne ay kilifa lañu, ay boroomi tur lañu, di def loo xam ne moo gën a ëpp fuuf njaalo doole, te loola duñ ko jàppe ku bon, duñ ko jàppe ku ñaaw jikko, ku baax lañ koy jàppe. Muy lan? Wax lu dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono bu nit fenee, fen wa ci boppam moo gën a tar fanweer njaalo. Sëriñ Tuubaa nee na bu nit fenee, fen wa day dem ba aras, dégg nga, yëngal aras ni man maay fenu diw ak doomi diw. Su ko defee ñu bindal ko fa ab lim Ci lu toll ni jëbalu Uhud, bu ëllëgee ñu teg ko ci balance am. Waxee su ko ci njaalo. Jëw dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, alxuraan sax moo ko wax, ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axi mayitan, ndax kenn bëgg naa lekk ci yéen yàpp moroomam. Léegi nag kuy jëw ci boppam mi ngi lekk nit, wala iyaasu billaahi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn bis, mu wax Abu Zarin radiyallahu taala anhu, mu ni ko dafa am ku ma dikkal, mu ne sa xeet képp ku ci faatu te fekk bokkaale woo Yàlla, gëm nga Yàlla, boo faatoo di nga dem aljana. Mu ne ko bu sàccee sax, mu ne ko bu sàccee, mu ne ko bu njaaloo sax, mu ne ko bu njaaloo. Abu Zarin laaj ko ay yoon, mu ne ko donte sax loolu neexul Abu Zarin, ndax Abu Zarin dafa nekk nit ku jub. Waaw, waaye nit boo defee benn bàkkaar ñu daal di bëgg la dëkkale sawara ci ñoom moomuy sawara. Te it Sëñ Tuubaa dafa ne wa dullu zanbin wa qataaya afdalu min iddi rushdin wa ata yaxsulu. Waa ji def bàkkaar ba ñëpp xeeb ko, ñëpp doyadi ko, doyadal ko, nga xam tey bu noon ku baax yëkkati sa loxo, moom du ñimee yëkkati loxoom ngir jàpp ni baaxul, ndax ñëpp mbamb nañ ko. Sëñ Tuubaa ne moo ëpp doole fa Yàlla waa ji nga xam ne dafa gis ni moom ku jub la, ndax musa mooy Yàlla, mus la def lu naqari suñu borom tabaaraka wa taala, ba mu defee ni moo gën kenn. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ataay bu habibullahi, nit su tuubee xaritu suñu borom la. Kon doomu aadama bu bëggee baax mbaa ab julit dafa war a ittiwoo sikkas boppam te bàyyi sikkas jaam ñi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bët dana njaalo mooy xool, nopp dana njaalo mooy dégg, loxo dana njaalo mooy làmb, tànk dana njaalo mooy dox, làmmiñ dana njaalo mooy wax. Waaye nag la ko dëggal mooy li nekk ci seen xarante ñaari tànk. Kon nit ki bu waxee njaalo mbaa mu jëm lu wax lu jëm ci njaalo te jaalowul, kenn du ko àtte woon ñu àtte njaalo ndax njaalowul. Waaw, ndax la koy dëggal ci boppam defagu ko. Ginnaaw defagu ko nag, waaw, wax dëgg Yàlla kenn du ko jàppe, ndax fii ne nit ki fa paaka dagg loxo la, kenn du ko jàppe ko rey nit. Bu daggee tànk ba kenn du ko jàppe ko rey nit. Waaye jamono bu tàqalee baat ak bopp, booba nag dañ koy jàppe ko rey nit, ndax léegi dëggal na. Tàqale bopp ak baat muy dëggal ak rey nit. Kon nit ki mooy Yàlla ci payam, loolu moo di njaalo. Yàlla nañ ci suñu borom tabaaraka wa taala musal ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom nee na billahi wallahi tallahi, ku dul sama soxna de musuma seq ak yow loolu ñuy wax njaalo, te incha allahu taala li fi maa ngi dund du am. Kon kay ki nga xam daf ko bëgg a taxal na waat ci Yàlla ni loolu am na, na waat ci Yàlla ni sëñ Modou Lo def na loolu, ni nga xam ne noonu la moom sëñ Modou Lo waate, moom it na waatee ni ginnaaw moom dafay dem ci réseaux sociaux yi, mbaa mu dem ci barab yi, mbaa mu bëgg ñëpp yàq daram, na waat ci Yàlla ni lii ñu jiiñ sëñ Modou Lo, na waate ni sëñ Modou Lo waate ni def na ko. Kon loolu amut. Suñ borom tabaaraka wa taala dafa wax ni lawla id sami'tumuhu zanna al muminuuna bi anfusihim xayra, zanna al muminuuna lawla id sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaati bi anfusihim xayra. Waaw, ñoom bañ ko déggee ñoom julli dañoo waral ak julli yu jigéen ñi lii daal amut, li ay sos képp la. Waaw, waaw, su ko defee ñu ni ada ifkun xadim rek, li daal ay wax la yoo xam ni yu nu sosal rek, jiital ko rek, waaye dara amu ci. Waaw, di mii ni baaxee jikko ak nam rafete jikko ak nam ragale suñu borom tabaraka wa taala. Kon ginnaaw Yàlla wax naa ci njëlbéen gi ni la dafa yëkkati borom xam-xam yi, sëñ Modou Lo ca borom xam-xam ya la bokk, koo xam ne nga daan toog di jàngale xam-xam, di jàngale alxuraan, ñu bari wàcce ci sa daara, ñu bari amee xam-xam. Kon bu Yàlla di yëkkati ñu baax ña, yow ca la lu war. Man nag ku Yàlla yëkkati damay bokk ci ña koy jàppale rek, ndax ku Yàlla yëkkati soo ko yëkkatee Yàlla yëkkati na ko ba noppi, waaye ku Yàlla suufeel it boo ko suufeelee suufeel nga ko ba noppi. Te Yàlla nag moo ni yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaat. Ñi gëm Yàlla ba noppi nekk ay borom xam-xam, di góorgóorlu seen xam-xam, wax dëgg Yàlla di dundal lislaam, di dundal diine, Yàlla nee na maa leen yëkkati, maa leen kowel. Ñu nag foofa ci boppam fa lañ bëgg a nekk, ndax taal bu Yàlla taalkat sànn ci ak mat. Tey jii la sëñ Modou Lo bu fekkan fukk ci boppam bàyyi nañ ko, 100 jàpp nañ ko. Waaw, ndax moom Nangu ne ba moom dafa wax ni man juum naa, maa ngi jéggulu tam suñu boroom. Ndeysaan torox lu fi kanam jaam yi ngir jëmmi suñu boroom. Miimul it nag la mu def, waaye kenn mënta waat ni njaalo na, ndax moom moo ko waatal boppam. Kon nag jullit yi nañ rafet yor ci suñu moroomi jullit yi. Membre boo xam ne dafa bokk ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dikk di suñu mbokkum jullit, nga xam dañoo war a kontaan, ndax ku dugg jóge woon tey ci kéefa dugg ci lislaam dañuy kontaan, dañuy yëkkati sax suñu alal di ko jox, duñ seet lu bon la mu doon def démb ak bërki démb. Waaw, jullit boo xam ne dafa nekk ci suñu biir juum benn juum, ñun ñëpp ñu bokk ko génn ci lislaam, bokk ko génn ci diine, naa ab saay-saay la, ab kàccoor la, da doon nëbbutu, da doon làqatu, da doon def nangam nangam lu bon, mel yow danga ko koo yéene. Wal iyaasu billaahi, loolu Yàlla na ci Yàlla suñu borom tabaaraka taala musal. Waaw, kon nag bisa ngi ñëw boo xam ne lenn du fa jariñ ab jullit lu may al xalbu salim, xol boo xam ne bu set wicc la. Xol nag bu setee da nga yéene jullit yépp jàmm. Ab jullit bu juumee, saxaaba yi buñ masaa gis benn saxaaba boo xam dafa juum, dañuy wut ay lay yu bare bare bari bari ngir dayal ko ca loola. Waaw, ñun nag nit koo xam ne nitu àdduna lu mën di def baax na, waaye nit koo xam ne dafa féete ak suñu borom daal, ñëpp xam ne dafa féete ak Yàlla, moom daal benn picc bu ñuul sax bu ko amoon ñëpp jóg, mel ni moom dadul nit, mel ni moom dadul nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom wax na ni bu fekkan da ngeen di nekk ci àdduna te lu ngeen def ay bàkkaar di tuub ma leen jéggal, dinaa fi indi ñoo xam ne dañuy def ay bàkkaar di tuub ma leen jéggal. Ndax loolu day wane mbaaxu suñu borom, loolu day wane mbaaxu suñu borom. Waaye bu fekk ñëpp dañoo jub mel ni ay malaayika nga xam ne laa yaasuuna laa maa amaruhum wa yafaluuna maa yu'maruun, kon booba Yàlla du tudd xafaar, ndax amul ku muy jéggal. Waaye xam gi mu xam ne doom xuti ko xuliqal insaanu daa'ifan, doomu aadama dañ ko bind ci ak mat ak doyadi, mu wut ci doomu aadama yi nag ay yonent yónni leen nag ba noppi nag tudde boppam rahim, tudde boppam gafoor, tudde boppam latif, te loolu lépp mu jëmale ko ci ay jaamam. Booba la xam ne ni jaam ñi mënuñu ko bañ a joom, mënuñu ko bañ a tooñ. Waaw, law yu'aaxidu maa kasabu la ajjala lahum azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Suñ borom nee na bu ma doon jàppee jaam ñi tooñ yéen may tooñ, fi saasi laa leen di buggal, waaye am nañ benn rendez-vous boo xam ne mënuñu koo juuy benn yoon, mbaa benn wéeruwaay boo xam ne mën leen a musal ci rendez-vous boobee. Waaw, kon nañu delluwaat ci suñu borom te xam ne ay jaam ñu xeebu lañu, ñu mën a tooñ lañu, ndax Yàlla moo wax ñu doomu aadama ku mën a tooñ la, waaye doomu aadama ku bari ak réer la ci borom tabaraka wa taala. Waaw, kon yal na Yàlla defal tawfiix, defal ñu dégg toox, dégg topp ba lépp loo xam ne dégg nañ ko ci suñu mbokkum jullit muy loo xam ne si njuumte la, nañ ko nangul njuumte loole ci jéggulul suñu borom, waaye jéggulul ko Yàlla. Nitu Yàlla daana dem ba mas naa dégg ci kilifa gu mag mu ne dafa am benn nitu Yàlla boo xam ne dàqee su ko julli, dàqee su ko woor, dàqee su ko dem Màkka joxe alalam, waaye am na pays boo xam ne ci wàllu Yàlla mënut a fexe ba egg fa. Mu wax ko koo xam ne kookaa ko ëpp doole ci Yàlla, mu ne ko ñépp dafa wax ne dangaa baax. Ah, mu ne ko ah du loolu la ñu saak. Mu ne ko déet, waaye dañ laa tuumaalul. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko da ngay dem ci dëkk bi, jigéen jëfa dàq ci ëpp fa aw làmmiñ gën faa jonge, nga bàyyi ba nit ñi nekk ca teen ba nga dem ubbi ko, waxee nga ko dimbali ma rek ma dugg ci néeg bi, daa am lu ma bëgg, daa am lu ma bëgg, yow Yàlla nga bëgg, waaye nag foofu ngay yem rek. Ba mu ko defee rek, xam nga nit ku baax moom day bari ay noon ci ay ceddu. Ndaw sa dal di yooxu, dal di tàccu dar gémmiñam, ñu ni di mu doon woote ak cër ña ko ceex ak wilaaya, ay jóg na di ma sàkku. Waa dëkk ba tëb, ñu ni am njaalokat la, ñii ni moom kat ab yàkktaankat la, ñii ni kat ab ubbikat la. Mu daw dugg këram ñu pare, te Yàlla xam na ni bëgg na yokk ci bàkk Yàlla rek a taxan mu def ko. Waaye ginnaaw jàppuñu ko nag, waaye surtout daan ko waaye bàyyi leen ko, waaye moom itam muy jéglu na, ah maa ngi tuub de, so lii de njuumte lu mett la ci man de, moom moo ko tey. Waaye ci ëllëg sa ba mu tëdd rek Yàlla yóbbu ko ca maqaamay gaa yi gën a kawe. Ba mu demee ca sëriñ ba ko waxan loola, mu ne ko waaw léegi nag tuumaal giñ la tuumaal Bay fob jikko ju ñaaw jëmale ko ci sa jëmm jooju, te yow Yàlla doo nga taxan laa jóg. Léegi bàkkaar yooyu nga xam ne moo nekkan ci yow ba gàllankoor la, dafa sippeeku. Ñoom lañu aman ci aw yiw nga dolli koo ko, su ko defee say bàkkaar delluwaat ci ñoom. Waaw, moo tax suñu borom naan wa tahsibuuna hayyinan wa inda llaahi azim. Yéen a ngi koy wax ci seeni làmmiñ, defee ni lu ñàkk solo la, lu matadi la, waaye ak rëy fa Yàlla. Yéen ba ngeen ko waxee, ba ngeen déggee ñu wax wax ju mel noonu, yéen jullit la ngeen wax hada buhtaanu azim, lii daal aw dóor la woo xam ni dóor bu màgg la rek. Mu ne inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axirati. Ñi nga xam ne dañuy bëgg ay ñaawteef di feeñ ci jullit ñu di ko siiwal, di ko yóbbu ci internet yi, nga xam ne dootu fay ba mukk, di ko yóbbu ci WhatsApp yi, dégg nga, ak xawma lan sociaux yooyu nga xam ne dañuy bëgg mu siiw fenn fu nekk mu dem fa nga xoola diw, loolu xaraam na. Waaw, saa boo gisee lu bon ñu yëkkati ko jëmale ko ci sa mbokkum jullit, yow bu la ko envoyé gas ko suul, gas ko suul. Waaw, kon nag ab jullit boo xamee ni fettiirluwul, dafa bëgg lu baax, di wax lu baax, lu may nag moom mu wax loo xam ni dafa moo wax ci làmmiñu boppam cof yonent bi alayhi salaatu salaam ba ñëpp dégg ko, mbaa mu wax ci làmmiñu boppam cof suñ borom, mbaa malaayika yi, mbaa ci nit ñu baax ñi. Boobaa nag loola moom lañ ko laay biire wax ko ak dëgg. Waaye koo xam ne bàkkaar ba nga def lu rëy rëy ci sa jëmmi bopp ji képp la yam, kooka dañoo war a ñaan Yàlla mu jéggal ko te suñ borom musal ñu ci lu mel noonu. Waaw, te it bu fekkan suñu borom tabaaraka wa taala de dafay feeñee sikki yi, ñu bari bootu dootuñu dem ca marché ba, mbaa dootuñu dem ca jàkka ja ngir gàcc. Waaye suñu borom ku bari sutura la. Kon nag ginnaaw Yàlla ci boppam ñu ngi sàng suturaam, ñu itam jaamam ñii bu ñu bëggee mu bëgguñu, nañ leen sàng sutura, ndax Yàlla ci moom dañ sàng sutura. Waaw, su ko defee boo nee ba ci Ibris bu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mi nga xam ne moom lañ tudd Alaaji Abdoul Aziz, dafa am benn wali bu mag, am ay taalibe yu mag, am ku ko xamal ne ko sa taalibe ñu ci bari topp ñu la ngir Yàlla, am na lu tax ñu topp la, du Yàlla ay kese. Suñ borom yobal yenn jëmm, ñu ni malaayika la, mu soppaliku jëmm jigéen ju rafet dal di jëm ci sëriñ bi. Bi mu rombee taalibe yi dem ci sëriñ bi, ci ñëpp xam na ni du soxnaam, mu dëppaar romb leen ba salfaañoo yére ya tas, mu wóote ak nam dugge woon. Gaa yi dal di wokkante ni ah, xanaa sëñ bi moom day defe fi caaxaan. Sëñ bi dal di génne ndab, dal di wax taalibe yi kan moo ma ci tàngal ndox ma sangu. Yàlla ñimee day yemale ko topp ku ko ñàkk a topp. Waaw, moom na topp Yàlla rek. Taalibe yi nga xam ne saa yi sa lañ doon xool, ñu dal di jóg dem, ñun am njaalo ko duñu ànd ak moom, te kat ñoom gisuñu ko muy njaalo, waaye ñoom loolu lañ saxal. Am fa jenn jëmm joo xam ne moo fa des, mu dem daal di tàng ndox di indi sëriñ bi. Sëriñ bi di ko waaw, yow lu tax sa morom yépp dem demoo, te nga gis li xew ci daara yi? Mun ko ñoom xëy na dañ laa toppoon ngir sa jëkko ak sa melokaan, man nag dama laa topp ngir jëmmi Yàlla ak xam-xam bi ma xam ci yow. Te yow soo defan lu naqar Yàlla mbaa nga mooy Yàlla yi, du tee xam bi nga xam suñu borom moom dara ci mënu koo dindi, te man xam Yàlla googee laay sàkku ci yow, nga xamal ma suñu borom. Mun ko yow mii nag yaay doonu saa mbóot. Kooku malaaka la moo xam dañ ko yebaloon ngir mu dikk ngir nattu taalibe yi. Te xam nga Sëñ Tuubaa dafay wax ni waxta bi Yàlla xam la soxba, na nga nattu nit ki bala nga ànd ak moom. Bul ànd ak ku faasiq, waaye te bul ànd ak koo xam ni àdduna képp ci boppam moo ko tax a jóg. Waaw, su ko defee kon kooka moo fa des doonu saay sa ci baatin bi. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa naan sëriñ bu àndeek taalibe na def salabul ixtiyaar. Waaw, ci rafet njort ci sëriñ bi, bu gisee lu ñaaw rafetal ko ngir jëmi suñu borom, ndax pos-pos bu rafet boo xam ne ci boppam am na ko, ndax benn mu ñaaw fi sa bët te fekk ci baatin lu rafet la, lu rafet la. Sëñ Tuubaa ne am na ay nitu Yàlla yoo xam ni ay waliyu lañu, dem nañ ba wuute ak sharia, mboolum lislaam yi bañ leen, ci xareetu suñu borom lañu.
Ni da ginnaaw nu mu man di mel ci Yàlla lay fanaan si, nu mu man di mel ci Yàlla lay yendu, rafetal ci moom njort te bàyyi ak suñ boroom. Te ndax Sëñ Tuubaa ne wa ahsini zanna bihi minin baham awaqibi naas ilaa yawmil xiyaam, nee na ba kera ngay dem yomal xiyaam nit ñi na nga rafet ci ñoom njort. Waaw, waaye koo dégg muy xaste diw dafa bon, diw saay saay la, diw ndekete wëllu la, diw ndekete wëyu la, moom moomee bootu mooy loola de, mooy loola de. Yàlla dafa bari lu muy nëbb ay jaamam ci biir mbir yi, yuliju layla fi naar wa yuliju nahaara fi layl. Waaw, kon nag su ko defee ginnaaw mbir yi ci loxoom la nekk, bi yadi malakuutu kulli shay'in, li fekk demaguñu bar sàq, Yàlla àtte jaam yi, kii sawara la jëm, kii aljana la jëm, nañu rafet njort ci ñoom. Ndax ku rafet njort kat suñu borom mën na laa fekk sa njortu rafet loole ba boole la ci gaay yu baax ya. Waaw, kon nag nañu rafet njort ci suñu diggante, di yéeneente jàmm, bañ a yàq der, bañ a weer suñu mbokkum jullit. Ku ci doxal ba gis sa mbokkum jullit di def loo xam si neexul Yàlla sax, mën nga ko woo waxtaan ak moom ni ko nangam de soo ko mën na bàyyi ci boppam moo ko gën, waaye dem di ko weer ak gis naa diw muy def nangam, bàkkaar bu mu def ci boppam yéena ko bokk. Te soo ko yéenee ñaanal ko jàmm, mën na am yow nga am ci tuyaaba, te bàkkaar boobu ci boppam du la laal.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.